Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yëpp, noo ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ñëwoon fii ci ambassade Maroc ci ndigalul as Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toogee jataayub Cheikhul Khadim, fekk fi ambassadeur bi ak ñi mu àndal ci liggéey bi ngir yëkkati njaalum sëriñ bi teg ko ci loxoom ak ndimbalam loo xam ne lu tuur la ci li mu yéene mu dem ci kilifa ak Maroc gépp ak njabootu Maroc gi nekk fii ci Sénégal ak ga nekk foofa. Njaal mu matale moo xam ne da koo jëmale ci réew moo xam ne ak Sénégal dañoo bokk di dëkkandoo, di ay doomi ndey te yàgg lool te ànd bi rafet naka jekk. Mu waxoon ne nag nañ ñëw, fekk ne jiiteloon na ay leetar yooyu njaal ba mu egsi woon ci ñoom, waaye mu yebaloon ma ne naa ànd ak njaboot gi, sëñ Chouaïbou di doomam, sëñ Abdul Xaadir di sëtam, sëñ Chouaïbou Bass Anta Niang di doomam, ak sëñ Xaadim mii di jarbaatam tey secrétaire am, ak mboolem délégation bi ñu ci ànd ngir ñu jëmmal ko fi ngir tiisu metti wi ak nattu bii nga xam ne ku ne xam na ne jullit nattu lay am, waaye mbugal moom ci ñi gëmut Yàlla la jëm. Kon nag li am nattu rek la, mooy ñaan nag sun borom mu teggi nattu boobu te jàmmal leen te may leen tawfeex ak mucc. Di jaare ñëpp, di nuyu bu baax a baax ambassadeur bi, di rafetlu taxawaayam ak taxawaayu kilifaam gi mu fi nekkal. Noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.